Li ci gën a fës, TER bi mbëkk benn nit ba mu fàttu tey ci suba diggante Yëmbal ak Kër Mbay Fall. Bi mooy ñetteel yoon train bi di fel nit, tax ba kilifa yi SENTER di wax nit ñi ñuy moytu. Tey di bés bu mujj pour ñu bëgg a def recours ca Conseil constitutionnel gannaaw bi ñu génne liste candidat yi. Thierno Alassane Sall déposé recours jëm ci mbirum ñaari nationalité yu Karim Wade. Waa PDS yu Thiès yi ñaawlu taxawaayu Thierno Alassane Sall ne nguur gi moo ko yebal. Mu fekk jamono jooju waa Afrikajom Center di ñaan élection yi am ci jàmm ak leeraange. Alioune Tine addu tam ci coowal fichier gi lëmbee fan yi. Premier ministre Amadou Ba ñu koy xaar tey ca diwaanu Ziguinchor, muy ngan loo xam te ne du yomb ci candidat wu Benno Bokk Yaakaar, ndaxte ndax doole gu Ousmane Sonko ak Pastef am foofule ca diwaan ga. Animateur polyvalent yi di ñi liggéey ci case tout petit yi nekk ci xiifal semaine a ngi nii, ñuy sàkku nag ñu leen di tàggat ak tam gën leen jox seen gëdd. Daañu teg xibaaru bitim réew ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, ñëw ak yéen ci journal de la CAN, xibaar ñeel Coupe d'Afrique bay am ca Côte d'Ivoire ak ndaw yéen ñu teewal foofule ca Côte d'Ivoire. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ñu ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak tiis di nag benn nit boo xam te ne train bi di TER moom moo ko daal di fel tey ci suba diggante Yëmbal ak Kër Mbay Fall. Ci saa si la daal di fàttu, moom waa jooju doon traversé war bii noonu nag mooy ñetteelu yoon lu ni mel di am. Tax sax ba ki nga xam te ne moo jiite kër gi ñu dénk saxaar gi di SENTER di ñaan nit ñi ñu gën a moytu, ndaxte saxaar gi gaaw na ba pare saxaar courant lay dawee. Dañuy koy déglu moom Abdou Ndéné Sall.
Ñetti yoon a ngi nii mu ñuy dal que TER bi di mbëkk ay nit ñuy jéem a traversé, parce que wax nañ ne que foofu emprise bañ nañ ko ba clôturer ko, ba nañ ko ba teg ci ay barbelé ci kaw, bu ko defee que kenn du fa mën a dugg. Defal nañ leen ay passerelle nga xam ne boo bëggee jógee fii da ngay dem fële, mais même avec ça les gens essaient de traverser. Mën nañu comprendre benn accident bi, kooku xel bi neexul woon. Ah, ñetti yoon a ngi nii train bi di mbëkk ay nit, vraiment da ngay waaru. Beneen bi xel bi neexul woon, benn bi moom mooy ñi ñuy déguerpir ci cité imbécile, ñuy jéem a traversé pour nëbbut gendarme yi di jël seen bagage. Beneen bi tey vraiment ñi ngi koy identifier ak gendarmerie ak GGTR.
Léegi train bi fel góor wala jigéen la?
Góor la. Ñi ngi masawu seen famille. Seen famille ñu ngi leen di masawu, di wax vraiment di gën a sensibiliser pour nit ñi wax ni que traverser rail bi moom c'est très dangereux. Premièrement, c'est électrique. Deuxièmement aussi, 50 mètres la moom ngay war a daw de part et d'autre pour traverser. C'est 50 mètres yooyu, chaque 10 minutes am na benn train pour train buy traverser. Donc tu as mille chances d'être heurté par un train de part et d'autre. Vraiment ça perturbe un peu les trafics, mais déjà nettoyé nañu ba trafic bi commencé waat na normalement, chaque 10 minutes un train. Nous transportons 85 000 personnes par jour. Ah, chaque 10 minutes un train. Chaque jour nous traçons 200 trains. 200 trains que nous faisons circuler par jour. Donc vraiment pour jàll foofu rëcc train bi bañ laa bëgg, vraiment c'est rare. Donc vraiment ñëpp pour wax leen train bi seen train la, defal nañ leen ay passerelle. Yàkkamti baaxul, def ndànk rek jaar ci passerelle yi moo gën ñuy traversé loo xam ne que vraiment dafa am électricité boo xam ne bu la jàppee ah maa day taali. Deuxièmement, train bi mën na laa mbëkk.
Train bi mën na la mbëkk di kàddu yi Abdou Ndéné Sall, di directeur général bu SENTER, di kër gi yor saxaar gi di TER bi. Gannaaw waaju train bi fël tey ji mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi. 3 minutes moo tegu ci une heure ca gare bu Beaux Maraîchers ak gare bu PNR.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen. Tey jii ci talaata ji la ñuy tëj nag mbirum recours yi nga xam te ne ay nit bëgg nañ ko def, maa ñi bëgg nekk candidat. Loolu gannaaw bi nga xam te ne Conseil constitutionnel fësal na ajuma bi ni génn liste nit ñi nga xam te ne ñoom la ñuy jàpp ne ñoom ñoo matalagum pour mën a bokk ci wote yi. Fi mu toll nii nag ñu bëri ñu ngay yóbbu ay dossier. Bokk na ci nag Thierno Alassane Sall, moom nag recours am bokk na ci li ko gën a yitteel mbirum ñaari national yi mu ne Karim Wade da ko am, naka noonu tam ñeneen ñoo xam te ne def nañu ay recours. Leeral yeeg Mouhamed Ali mu baax.
Comme nu mu ko promettre, Thierno Alassane Sall jot na déposer recours boo xamante ni ci wàllu double nationalité Karim Wade bi. Moom nag jot na dugal recours boobule, mu joxaale ay pièces yi wane ni lu mu wax noonu dëgg la. Premier firnde bi nee na yor na preuve ni kii di Karim Wade mi ngi ci fichier électoral bu France. Naka noonu itam kii di Karim Wade musul initier benn démarche ngir renoncer ci nationalité am. Am na itam Yeneen preuve yoo xamante ni jàpp nañ ni am nañ ko ci wàllu renouvellement passeport kii di Karim Wade, renouvellement passeport bi mu def ci 2020. Keneen koo xamante ni candidat la à la candidature mi jot a def recours, maître Moussa Diop, moom nag jot na jox mandat ngir kooku dugalal ko recours contre Conseil constitutionnel gannaaw bi conseil invalidé candidature am ndaxte amuloon caution. Moom nag dafa jàpp ni Conseil constitutionnel lu mu def jaarul yoon, ndaxte moom dañ ko mayul mu am quitus boobule, waaye nag amoon na, waaye nag bëggoon na déposer, dañ ko ko mayul. Naka noonu itam collectif des candidats spoliés, ñoom Bougane Gueye Dany, ñoom docteur Abdourahmane Diouf ak ñoom Mimi Touré, ku nekk nee nañ collectif bi dina déposer benn recours. Dañoo jàpp ni fichier bi baaxul. Naka noonu itam Conseil constitutionnel nu mu mel, Conseil constitutionnel ci wàllu technique dese na leer. Naka noonu itam Conseil constitutionnel am na problème ci wàllu logiciel bi. Benno Bokk Yaakaar nag, biñ ko laajee ndax dina dugal recours, seen avocat moom lu mu wax mooy nii oui nii non.
Mehmet Ali mu baax ñi bëgg a dëgg def recours kon am nañ ba tey ci ngoon bu 5 heures jotee ngir daal di def lu ni mel. Mbirum ñaari nationalité Karim Wade yooyu nga xamante ne Thierno Alassane Sall yëkkati na ko, waa PDS ya nekk ca Thiès day fa mu dëkk daal di nañ koy wedd ba mu set wicc. Nee na Karim Wade daal di nay bàyyi nationalité bu France depuis atum 2019. Ci geneen wàll nag, neneen lii yëpp nag ay pexe la kii di Thierno Alassane Sall, waa nguur gi ñokk nekk ci gannaaw di koy waxloo. Cheikh Anta Diop.
Fédération bu Parti démocratique sénégalais nee nañ lii Thierno Alassane Sall wax de waru ko woon wax, ndaxte de Karim Wade yorul nationalité française.
Bi Karim Wade di déposer candidature en 2019, fekk na nekkatul woon français. Karim Wade musul am double nationalité, musu ko am, parce que ba yaayam da di française, mu juddoo France, kon automatiquement dafay am nationalité française. Bokkul ak ki dem ba màgg ba majeur, jóge Sénégal dem États-Unis wala mu dem France demander fa nationalité. Dem leen ci code de la nationalité sénégalaise, article 16 dafa wax ne kooku dafay perte nationalité sénégalaise am. Donc Karim Wade dafa juddu, ndeyam nekk tubaab, mu juddoo France, am nationalité française, ba pare renoncé, bind France ne leen bëggatuma seen nationalité. Moo tax man je suis vraiment déçu. Déposé na candidature en 2019, benn pièce rek la manqué woon, il n'était pas électeur. Loolu dañ na parce que dem na bindu ji ci liste électorale yi.
Ndiaga Diaw mi nga xamante ne moom mooy secrétaire général bu fédération urbaine Parti démocratique sénégalais fii ci diwaanu Thiès gis ne Thierno Alassane Sall dafa mel ni dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko jañax.
Karim Wade mi ngi doon jéem kéemtalaay kàttanam pour que ñoom ñi nekk ci alentour yëpp ñu nekk ay candidats. Au même moment Thierno Alassane Sall génn di wax wax yoo xamante ni lenn rek la ci jublu, mooy Karim Wade bañ a nekk candidat. Moom ci boppam, moom Thierno Alassane Sall, moom xam na ni Karim Wade amatul nationalité française, moom xam na ko, wax na ma ko. Man su ma ko déggee muy wax lii, vraiment daf may jaaxal.
Assemblée générale Parti démocratique sénégalais bi ñu ko doon amal nag fii ci diwaanu Thiès, daanaka section yu bëri nag teewoon nañ ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Des ba léegi ci wàllum élection yi war am 25 ci weeru février. Afrikajom Center di genn kuréel ñoom nag di woo ñëpp ci ñu fexe daal ba élection yi am ci jàmm ak ci dal. Alioune Tine tamit daal di woote waxtaan ci gannaaw coow li nga xam te ne jëpp na jamono ji, mbirum fichier yi jur coow diggante ñi candidat yi. Wax na tamit ne yenn way politique yi war nañu xoolaat seeni taxawaay. Moom Alioune Tine yëkkatee le kàddu gannaaw ndaje bu ñu doon amal ñoom waa Afrikajom Center ca Kaolack, te woon na fa Fatou Mbow.
Ngir ay élection yu mucc ayib ànd ak lii di dal, Afrikajom Center di amal ab campagne de sensibilisation ci région yu wute. Alioune Tine bëgg ñu daal di amal ab waxtaan ci lu jëm ci wàllum fichier électoral bi.
Li ci gën am solo bu fi mu toll nii ak li ñu traversé, dañu féewaloo ba moo tax ñu ne fokk ñu waxtaan bala ñuy dem ci élection finale bi. Waxtaan seet li nga xam ne d'accorduñ ci, muy ci fichier bi ak muy ci leneen, ñu waxtaane ko ba nga xam ne ñoom ñëpp danañ bokk d'accord ne fichier bi day fichier bu baax la donc.
Enjeu yi daal dinay bëri, loolu tax ba mu war a amal ay interaction ci diggante candidat yi ak organe de régulation ngir ñu mën a saxal lii di jàmm.
Parce que Sénégal tamit loolu la soxla jamono joo xam ne boo xoolee ay fitna moo am ci suñu sous-région bi, ay coup d'état moo am ci suñu sous-région bi, ay changement d'alliance. Sénégal tamit xar kanamam dina changer parce que day am pétrole, am gaz. Dafa war a fekk ne bu ñu génnee ci élection yi mu nekk ci dal.
Ay rëq-rëq nag daal dinañ koy nemmeeku ci doxalinu yenn ci ay parti politique, tax ba Afrikajom Center di naqarlu Mbir yu ni mel la.
Mais nous, nous regrettons.
Mu nekk loo xamante ne ñu ngi koy naqarlu, parce que gis nañu yenn ci ay doxalinu woy politique ci lu jëm ci wàllum lii di fichier électoral bi, parce que gisoon nañu ne am na ñoo xamante daal dinañuy porte plainte lii di Conseil constitutionnel bi, dem ba ci kanam ñu gis ne daal dinañu retirer seen plainte.
C'est extrêmement important.
Niki noonu Africa Jom Center bëgg ñu daal di amal ay élection yoo xamante ne du am benn violence, naka noonu tamit ñu sàmmonteeg lii di démocratie ci lu jëm ci wàllum processus électoral bi lee. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ki nga xamante ne mooy premier ministre Amadou Ba, nekk tam bu coalition Benno Bokk Yaakaar, moom nag di amal jamono ji ab tournée ci bët saalumu réew mi. Tey ji sax ñu ngi koy xaar ca Ziguinchor, ndaxte foofu dafa inauguré musée mémorial di Joola, di musée bu ñu jagleel ñi lor woon ci suxuk bateau la Joola. Waaye tamit politique tamit am na ci gannaaw bi nga xamante ne foofu ca diwaanu Ziguinchor ñi di waa Pastef gi ñu tas, ñoom ñoo fa teg tànk. Mbir yi kon nekk loo xamante ne yomb lool pour moom premier ministre, nekk tam candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Leeral ak Lamine Ba.
Dayoo bi Amadou Ba am, personnalité politique Benno Bokk Yaakaar bi ko am, bi ko gëj gis Ziguinchor yàgg na. Jamono yooyu ci Mimi Touré la mujjee ci campagne élection législative yi nga xam ne jaar na fi. Ci jamono jooju ba léegi nag am na lu bëri li nga xam ne soppeeku na ko ci Ziguinchor, ndaxte sax ki nga xam ne nag moo di patron région bi changé na, doon ki nga xam nag moo di maire bu Ziguinchor, jiite parti bi nga xam nag nekk ex Pastef. Amadou Ba tey mu nga yegg si ci benn région bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la àndal ci wàllu politique ñu ngay amee ay jafe-jafe yu tar, ndaxte ay élection yu bëri ngi nii dañuy faral di leen di duma. Mu nekk am mbir mi nga xam nag mënuñu fexe ba soppi ko, doon des na ne président de la République ci politique am am na ministre yu bëri, directeur généraux ak i PSA yi nga xam ne fal na leen ci région bu Ziguinchor, waaye loolu amul dara li nga xam nag soppi na ko ci doxalin bi, ndaxte électorat bu Ziguinchor bu sukkandiko ci élection législative ñu génn, daanaka ñu ci bëri maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko, njiital ex-Pastef, la ñu àndal. Visite bi nga xam nag premier ministre moo ngi koy amal, donte sax ne nee nañu ab visite économique la, waaye nag mën nañ jàpp ne politique moo gën a lalu ci ginnaawam, ndaxte Amadou Ba soxla na jamono ji soppi li nga xam ne nag moo di dispositif politique am bu bëggee am dara ci électorat bi nga xam ne ex-Pastef moom la am fii ci région bu Ziguinchor. Waaye li ko nar a sonal mooy ñi nga xam ne ñoom la ar àndal ci projet boobee ngir mën ci yegg, ndaxte responsable politique nga xam ne ñoo nekk jamono ji ci Ziguinchor, ñoom ñii sax ñoo àndoon ak ki nga xam ne moo di Macky Sall, diggoon ko li nga xam ne que moo di ndam ci ñaari élection yi ñu génn. Waaye li ñu seetlu mooy daanaka du may métti la leen ex-Pastef def fii ci région bi. Loolu tax ñu bëri jàpp ne donte sax ne Amadou Ba ñëw na ngir inauguré li nga xam ne moo di ay pont bu bay la ak jullu, inauguré li nga xam nag moo di boucle des Kalounaay, xëy na du am njeexital bu bëri ci gis-gis nga xam ne électeurs yu bëri am nañ ko jamono ji ci nguurub Macky Sall. Bokk na ci li gën a nëbb loole taxaw bi nga xam ne bateau yi def nañ ko li ëpp 6 weer a ngi nii, te mu jur bu baax a baax loraange ci li nga xam nag moo di koom-koomu région bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, 1h tegal 12 ca Tukulóor, Mbayeen ak Mbambara nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen, mu jëm ci ñaxtu ñi di animateur polyvalent yi, di nit ñi liggéey ci case de tout petit yi. Ñoom nag semaine ngi nii ñu nekk ci xiifal. Loolu nag ngir sàkku nguur gi saafara seeni tawat. Bokk na nag ci li ñuy sàkku ñu daal di leen di tàggat ci liggéey bi, wante tamit ñu jox leen, gën leen jox seen gëdd. Ñoom nag mere lool ci ministère éducation li mu leen faalewul ci bataaxal ngi biñ ko bindoona. Dañ ci déglu njiitu animateur polyvalent yi, Mor Sarr, ci jokkoom ak Nafisa Sylla.
Gisee ne ak ministre de l'éducation nationale Cheikh Oumar Anne. Bi ñu gisante ak Cheikh Oumar Anne, Cheikh Oumar Anne dafa wax ne moom formation bi du moom moo ñu koy defal, du moom moo ko bloqué. Xale yi nag ci la ñu delluwaat Fatick barki démb si guddi gi. Bi ñu demee commencé waat seen grève de la faim, préfet dankaafu kër gi nga xam ne fa la ñu daloon, da leen ku ci dee yéen yéenay responsable. Ci lañ ñëw, waa kër gi ñëw génnee xale yi, xale yi ñib si waat. Amuñu fenn fu ñu nekk fi ñu toll ne. Mais problème bi ñu doon jooy ba tey saafara wuñ ko, kenn réglé wul problème bi. Mosuñu ñuy jël ñuy kaas ba directrice bi boole ñi ci ñi ñu jël ren, ne ñi dem leen ngeen inscrire. Ñun ñoom ñu dem inscrire ba pare ba yaakaar ne formation bi day commencé, ñi ñëwaat ne ministre bi nee na dañuy dakkandeel formation bi, dafa am lu ñuy lijjanti. Lu ñuy lijjanti nag, bu fekkoon ne loolu jëm ci yoon la, parce que 6 mois du ñu toog di lijjanti benn affaire te réglé wul. Te léegi nii moo tax xale yi dem nañ ba xamatuñ fu ñu jëm, moo tax ñu dugg ci grève de la faim boobu ñu duggoon. Ministre bi kay digguñu dara. Xale yi nekkoon Louga, biñ leen yebalee ne dem leen ngeen fexe gisante ak ministre, ministre bi dafa wax ne ni moom formation bi du moom moo ko bloqué, moom yoonam nekku ci, du moom. Ñun kay xamuñu kan la, xamuñu ndax direction des cases des tout-petits la, xamuñu ndax ministère de l'éducation la. Fi ñu toll nii ñun kay ñu ngi ci diggante bi rek, xamuñu kan la. Mais nag ñun ministre bi lañ foog ne moom moo ko bloqué, parce que li musul am. Comme Mamadou Talla bi mu fi nekkee li amuloon, Serigne Mbaye Thiam bi mu fi nekkee amuloon, Cheikh Oumar Anne la ñu daje ñun moo am. Kon kay dañuy jàpp ne ministre bi la rek.
Mu nekkoon Mor Sarr doon wax ci turu ñooñu di animateur polyvalent yi nekk ci case des tout-petits. Leneen ci xibaar yi jëm ci askanu Ngayeen nekk ci diwaanu Koungheul, ñoom nag di ñaxtu ndaxte nee nañ seen dëkk ba amul sëkk yi tax ñuy wax dëgg turu sëkk. Daanaka sax bu ñu amee néew bu ñu koy sang ay sàqet la ñuy daal di wërale, xool ni ñu koy defee, di loo xam te ne nag métti na la lool, tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi ñu bàyyi leen xel. Dañuy dem foofa ca Kaffrine fekk fa ndaw Ndeye Awa Bey.
Fii la ñuy samp bant bu ñu amee ku wàcc liggéey, bu ñu ko dencee ba pare ñu dindi sàkket yi.
Yile cimetière nga xamante ni daanaka amul clôture, nekk ab njàqare bu rëy ci askan wi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci Ngayeen, ab village bi nga xamante ni mi ngi nekkee ci département bu Koungheul. Magor Diouf.
Parce que fi mu ne nii tey bu ñu amee koor, bu ñëwee ay sàkket la ñuy dajale, ci lañ koy sàngee, ci lañ koy toppatooyee daal ba yóbbu ko. Loolu nag nekk lu doy waar, lu kéemaane, waaw, lu métti tam. Ku fi faatu guddi tey ñu di denc tam noonu la ñu koy denc. Amuñ courant, amuñ dara, duñu am glace, dañ koy teg noonu rek ba bët set ñu jéem ko indi ci sàkket yi, defar ko, yóbbu ko. Mu door loo xam ne naqari nañu trop te bëgg nañ mu jeex tak.
Seen case de santé bi nekk ci melokaan bu jéggi dayoo, ñoom ñi di xamle ni bu ñu feebaree daanu daw ay kilomètres ngir faju.
Gis nga case de santé bi, xool nga ko, kenn du la ko wax la ca nekk ci biir, gis nga ko. Dara nekk fa, benn équipement nekk. Ñu bëgg it poste de santé, ndax dëkk bi am na ñetti dëkk ba ñeent yu ko wër yoo xam ne seen population yi am na solo te amuñ fu ñu fajoo. Bu ñu amee ku feebar teg ci saret rek yóbbu Daaru Kafat wala Koungheul.
Bokk na ci lu ñu ñaawlu itam seen yoonu naqari wile, waaye itam école Ngayeen bi nga xamante ni amul ndox, rawatina ay toilettes.
Classe yi am na, waaye école bi amul douche, amul. Gis nga école bi fi mu ne dafa xaw a sori, ci àll bi la ñuy dem, professeurs yi ci àll bi la ñuy dem. Dëgg la forage yaa ngi ñu seq, waaye ndox mi dafa manqué bu baax a baax, ndax fi mu ne nii bëgg nañ di bay noor ak nawet, waaye mënuñu bay noor. Dem ak saret ci àll bi Koungheul moo tane dem ak oto ci tali, ndax gis nga yoon bi ni mel, jaar ngeen fa.
Ngayeen des ginnaaw ci lépp waral ndaw yi nga xamante ni nag ñoo fi juddoo yaroo fi commencé def ab collecte, boole seeni ndimbal ak lépp lu ñu am, jëndi matériel ngir daal di tàmbali liggéey bi ci armeer yi. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Beneen i diwaan ak beneen i tawat di askanu Daaru Musti, foofa nag dëkk dëkkaan ya fa nekk, ñoom nag nee nañu amuñu courant, rax si dolli tamit l'école yu xale yi jàngee jafe na leen lool, waral sax ñoom ñooñu daje woon ca Ndangupal di sàkku ñu daal di leen ci dimbali seen tawat yooyu saafarawu. Papa Balla Gueye.
Ci pencu dëkk bi di Dangupal nekk ci Daaru Musti, fi la ñu bokk ci kuréel bii di Unir pour Servir daal di joxante rendez-vous ngir daal di mën a waxtaan ci seen i jafe-jafe. Lu tolloog 36 ci ay village yoo xamante ne ñàkkum courant sonal na leen lool, tax na jamono ji ñuy yëgluwaat. Omar Sow bokk ci kuréel gi di Unir pour Servir ci Dangupal.
Boo xoolee Ndangu tey li fi am, doo fi gis courant, doo fi gis, te pourtant pot lampe yaa ngi ñu wër, te ku fi gagné ñun ñoo lay woteel. Kon nag dañu fipp pour ñu am ñun li ñu soxla, ñu jox ñu ko. Soxla wuñ 2000, soxla wuñ dara. Lii génn état bi di ko génne, nañ ñu ko jox, suñu cër la ñuy laaj. Kon nag loolu mooy ñu créer mouvement bi. Kon ñun ñëpp ñu ngi ànd ak Alaji Ka. Suñuy jafe-jafe nag métti na trop, hôpital amu fi, dara amu fi.
Wàllum njàng meeg njàngale mi doon loo xamante ne ak la jëmle ci ndaw yi nga xamante ne ñu ngi ci gox goxaan yooyu lay tax na nag njiital mouvement bi di ñaawlu ñàkk taxawu ñi nga xamante ne ñooy kilifay dëkk bi.
Amoon na partenaire espagnol bu nekk Espagne, ba mu nee ma demal def début bi, danaa ko financé. Def début nekk 9 820 000. Yóbbu naa ko fi ñu ko war a yóbbu yëpp, dafa kay rek noppi. Te loolu partenaire bu nekk Espagne bu ñu ñëwee gisee fii ñëw ay élèves, gis ay élèves, du moo ko war a defar, koo xam du ñu ànd ak moom. Loolu moom boola ngaa nee danaa moom duñ ko pare, dangay def gis jàppale ci école yi suñu xale yi jàng li ñu gën a ñor.
Wàllum xëyum ndaw yi, lépp lu jëm ci wàllum yoon, wàllum wérgu yaram, boobaak léegi ñu ngi sàkku ngir ñu daan leen ci taxaw ba tey ji furaas. Mouvement Unir pour Servir nag jamono ji dog na buum yi tey xamle ne li amoon wonni na. Jamono ji nag li ñuy xamle mooy dootuñu nangu benn yoon ay woy politique di leen jëfandikoo tànk seen di jafe-jafe saafara wuñu ko. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Saafara jafe-jafe yi askan yi di dund ci yenn gox yi ci réew mi moo waral nag nguur gi taxawal journée nationale de l'équité sociale et territoriale. Ndaje ba nag ñu koy amal jamono ji ca Diamniadio ci teewaay njiitu réew mi. Mu fekk nag moom njiitu réew mi sax waa Koumpentoum bàyyi na leen xel, nee na lu toll ci 143 kilomètres ci wàllum tali daañu ko goudronné la. Ki ko xam ne mooy directeur général bu ADL, nekk tam maire bu Kouthiaba Wolof, nekk foofu la ca diwaanu Niani Tamba. Dañ koy déglu moom Abdoulaye Ndaw ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Ci biir région Tambacounda, dañuy sant Yàlla, dañuy gërëm gouvernement bi, mais aussi gërëm président Macky Sall mi nga xamante ni moom moo dem convaincre waa Banque mondiale pour ñu ajouter ci programme bi 144 pistes qui seront revêtues. Dañuy wax ne yoon fu mu amul, développement mënu fa am. Mënuñ jóg di wax ne dañuy yokkute si gox goxaat yi, te gox goxaat yi demukaay bi dafay jafe, pour nga faju dafay jafe, te yoon yi souvent taw day am. Bu taw amee, yàqu-yàqu day am. Bu yàqu-yàqu amee, nit ñi pour ñu déplacer wu dafay difficile. Te bu ñu Yàlla dimbalee ñu goudronné yoon yooyu nga xamante ni ay yoonu rang-rang la woon, te ñu mën ko def goudron. Bu ma jëlee par exemple Payar ba Koumpentoum, ça fera plus de 57 kilomètres. Nga jël Koumpentoum, Merato, Maka Koulibantang, Koussanar, loolu lu am solo la. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bu amee tey ñu permettre tey population yi ñu mën a seen dem ak dikk yomb, dañuy sant Yàlla.
Avant RP. Mu nekkoon Abdoulaye Ndaw, nekk nag directeur général bu Agence de développement local, wax ci wàllum karange ak ministre de l'Intérieur. Moom nag tey ñu doon inauguré poste police bu Biscuiterie HLM fii ci Ndakaaru. Ci loolu sax moom maître Sidiki Kaba daal ni ci profito ngir wax askan wi nag ñu gën a jàppale takk der yi ci seen wàllum liggéey, di boole ak yeneen buñ gisee loo xam te ne jàdduwu la. Ñuy déglu kàddu yi maître Sidiki Kaba ci micro Boubacar Dieng.
Dans un contexte marqué par une criminalité protéiforme.
Jamono ji ñu toll nag, li nga xam ni moo di insécurité bi wala sax criminalité dafa gën a bari, rawatina si dëkk yi nga xam ni nit yu bari dañ fay daje, fu si mel ni fi nga xam ni moo di commune bu Biscuiterie ak fi nga xam ni nag moo di HLM. Lii moo tax nag faaw daal ñun nguur yi si mbébét yi ñu am ñu ngi koy amal sax, moo di ni tabax ay jumtukaay yu mucc ayib ngir kaaraange mën a am, waaye itam ñi nga xam ni ñoo di takk der yu def loolu ñu jox leen lépp loo xam ne daal jëlee nañ ko ngir mën a fàggu li nga xam ne mooy kaaraange ak askan wi. Askan woowu sax dama leen di woo ngir ñu gën a liggéey ak ñi nga xam ne ñoo di waaye takk der yi. Nguur gi lu mu mën da koy def, waaye itam li nga xam ne moo di devoir citoyen wala sax acte citoyen bokk na si lépp loo xam ni dafa jaar yoon ci sa gox nga wax ka ñi fa nekk te doon fa ay takk der. Moo tax may woo yéen waa commune bi ngeen jàppale ñi di fonctionnaire de police yu nekk ci commissariat d'arrondissement bu Biscuiterie HLM bile. Loolu mooy tax lépp loo xam ne insécurité la ak criminalité mu mën fee jóge.
Commissariat d'arrondissement de Biscuiterie HLM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy dooree ak réewum Nigéria. Foofu nag suuxuk benn bateau, doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakkan.
Gën kaa tuuti 8 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ñu bëri réer, kenn tegugu leen gët ba léegi. Mbir mi xewee ca état bu Niger. Ferry bi nga xamante ne moo suux, la ca newoon toll na 100 doomi aadama. Accident bi nag mu ngi amee jamono ji nga xamante ne ñu dëkkee ca dëkk boobee doon dem ca marché bu état ba ñu dendal ngir jaay ay céréales, naka noonu itam ñamu suukar. Porte parole bu Agence de gestion des urgences bu état bu Niger ne ngelaw gi moo changé direction ferry gi, loolee tax mu suux. Ca Nigéria ba léegi, ay nit yor ay nganaay ñoo song ab camp militaire ca dëkk bi di Nawta, ca nord-ouest dëkk ba, lakk ay oto, yàq ay magasin, tas itam ak i kër. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Attaque bi ñu amal ci base militaire bi dalal ay soldats, policiers wala sax force de sécurité ci zone bu gouvernement local bu Batsari nekk ci état bu Katsina mu ngi am ci dibeer gile. Bu ñu sukkandiku ci kenn koo xam ne mu ngi dëkk foofule te jox xibaar bi ñi di waa Reuters Bella, ay bandi ñoo ñëw yéegoon ci ay moto ak ay camion daanaka bi 10 heures ci guddi jotee, daal di songu ñii di militaires yi ba ëpp leen doole sax. Xeex bi nag daanaka diir na diiru ko 3 waxtu ñuy soxante ay ball. Ci benn source sécuritaire nag mi ngi xam ne ni ñii di assaillants yi dañoo taal ay woto, waaye itam daal di jël lépp loo xam ne nekkoon na ci biir camp bi balaa ñoo dem fi nga xam ne moo di village bu Nawuta. Foofule dañoo daal di caxat-caxate ay magasin, ay kër, sàcc fa alal wala sax li nga xam ne moo di jur gi, te buñ ko xayma toll na ay millions ci neera. Buñ sukkandikoo ba tey ci waa Bello, ay nit yu yore ngànnaay jàppee leen ay bandi fi mu toll nii ñoo tiital askan wa nekkee foofule, def fa ay ravage yu bari lool fi nga xam ni moo di nord-ouest bu Nigéria. Lii mu ngi am nag ci 3 at yi ñu génni ba tey, di kidnappé ay junni junni nit, ñi sa des ñu faat leen, seen lim mu ngi toll ci 100 ak lu tekk. Tax itam zone boobule doon lu jafe lool, ñàkk kaaraange ba lépp loo xam ne dafa aajowoo ko mbéy nit ñi sañtuñ ko fa defa.
Ca Somalie, ab attentat suicide moo tax ba ñetti nit ñàkk ci seen bakkan. Mbir mi amee ci Mogadiscio, ñaari nit ñeneen jële ci ay gaañu gaañu. Porte parole bu police bi ne kamikaze bi dafa éclaté bombe ba nga xamante ne moom la yoroon ci kanamu ab restaurant ci district bu Hamar Weyne ba Mogadiscio. Groupe Al Shabab moom nag moo revendiqué boobee cong. El Hadj Ndiogou.
Incha dañuy dem ca Kenya. Foofu nag coowal boom gu booboon ay doomu aadama yu bëri ca Shakahola jibaat na. Pasteur bi ñu ci tuumal dañ ko nar a toppee terrorisme.
Nañ koy toppee itam meurtre Paul Mackenzie, di ab pasteur wa nga xamante ne ñu ngi ko teg loxo avril 2023 ba léegi ci ab enquête wa nga xamante ne enquête wu ña ca faatu toll nañ ci 429 nit bokk ci sectam boobee. Naka noonu itam 94 nit yeneen. Ci ab communiqué, procureur bi ne bi mu càmbaree ay preuve ya nga xamante ne gis na ko, moom daal gëm na ni mën nañ ko toppee, ndax mën nañ ko koo toppee terrorisme ak yeneen 95 yi nga xamante ne ay suspect lañ leen jàppee. Massacre boobee ca Shakahola nekk ci ab forêt ca Kenya, te ay nit doon fa doon daje bokk ci secte évangélique, bëgg nag ñuy woor koor ga nga xamante ne daa maanaam daal doo lekk ba ay diir ndax dajeek Jésus yëngaloon na dëkk ba. Guerre ba ca Gaza lañ koy jeexale ak armée Israël mi ne faat na ay terroristes yu bëri ci wetuk Beit Lahia ci ab opération wa nga xam ne tax na ba ñu teg loxo lu toll ci 60 roquette, naka noonu itam 100 lance roquette. Ministre bu Israël yor lépp lu jëm ci wàllum défense ne xeexoo boobee lu tarli daanaka dana jeex ca nooruk Gaza yàggatul, waaye fële moom mi ngi woy waaye du yàggati.
Jaajëf Georges.
RFM, rajo askan wi.
Ñëw ci reportage bi mu jëm nag ci Jakarta yéen a xos ca Louga jamono ji di nag lu tàmbalee jaaxal askan wi, ndaxte foo tourné Jakarta ña ngi fa te xam amuñu kayit yi war sax ngir ñu daw. Tax sax ñenn ci askan wi gis ne naam baax na ndaw ñi am liggéey, waaye war nañ ko mën a xoolaat daal di koy teg ci yoon. Nafissatou Sylla.
Xumbute lañu nemmeeku ci arrêt dawalkatu Jakarta yi ci place Yacine Boubou féete ci wetu marché central bu Louga. Fii nag ku ne mi ngi jéem a xëcc ay kiliyaanam.
Man maa yëpp. Saay maa yëpp.
Waaw, yow sànq nga jógee.
Non, bu ma maroode saay wóor na Yàlla maa
yëpp. Soxna si, foo jëm?
Montagne.
Saay man maa yëpp 200 la, montagne 200 la, yéegal ñu def.
Ñoom dawalkatu Jakarta yi di gis seen bopp ci liggéey bi, waaye ak risque yu bare, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Tall di dawalkatu Jakarta.
Ku xam moto Jakarta métti na, tali baaxul, parce que boo fi jënd fi sa moto bu bees nga dawale ko ay quelques semaines, nga gis moto bi yëpp desserré yàqu. Loolu yëpp ay pax yi ñoo koy def. Parfois ni da ngay ñëw, policier yi xëy ab bon moment ñëw jàpp la, doo xam ci yan condition la jàppee.
Fii ci Njàmbur nag ñu gis ni bëri na lool ay dawalkatu Jakarta, tax sax ba ndaw si duñu xamal ni noonee lañu amale njëriñ askan wi.
Mais c'est normal Jakarta yo, parce que déjà liggéey amul, taux de chômage bi moo élevé. Des fois nga am yóbbante bu urgent, mënoo déplacé wu, nga am sa doom, des fois amoo moyen pour louer ko taxi, moto la nga koy jëlal mu dem jëli indi ko en toute sécurité.
Alioune Diouf ak Pape Alioune Ly ñu taseeg ñoom ci benn woto. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu gën a yeesalaat bile secteur.
Kuy dawal Jakarta da ngaa war a am permis. Moto bi am këyit yu légal, ki koy dawal am permis, am numéro, parce que moto yi à partir de 125 la.
Waaw, dafa désorganisé parce que xale bi nga xamante ni si amul benn responsabilité, xamagul danger yi nekk ci moto, ñu jox ko moto mu ko dawal, loolu moom musiba la cim réew.
Lu mooy 1500 moto ñooy circuler fii ci diwaanu Louga, bu ñu sukkandikoo ci responsable recouvrement bu perception municipale. Te bu ñu seetee ba seet, moto yooyu bokk nañu ci li askan wi di gën a jëfandikoo. Waaye fi mu ne nii leen rek moo ci des mooy ñu gën a réglementé bi li secteur ngir gën a aar way jëfandikoo yi, bu ñu sukkandikoo ci ñunu tàllal sunu micro. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Mu nekkoon Nafissatou, kon beneen Nafissatou di Nafissatou Ndiaye, kon du Nafissatou Sylla. Ñi ci jégalu ñëw léegi ci yéenekaay yi andi ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Ndam li gaynde yu Sénégal yi am démb ci kaw Gambie 3 bal ci dara, moom la yéene kay teg dën wàccee di ko paasante ci seen biir. Journal bu ci nekk ak ni mu ca xëyee. Gaynde yi def nañu liggéey bi, Sud Quotidien moo ko bind. Le Témoin bind ne gaynde yi coob nañu Scorpion yu Gambie. Journal L'Info moom it bindee ko noonu. Lise ko nañu Sénégal jàggi na Gambie, dóor ko ci suuf, joggi jéggi jàll. Goney Aliou Cissé yi dóor waa Gambie démb 3 bal ci dara. Vox Populi, Stade yéene kay, Soleil National ak Enquête yéene kay, li ñu ci gis mooy xale yi dugg nañu ci Coupe d'Afrique yi dugginu rafet, dugginu ndaanaan. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk.
Un bon score, un nouveau pion. Score ba mu di 3 bal ci dara. L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak ay footballkat yu fi woon, ku ci mel ne Pape Fall, Boubacar Sarr Locotte, Pape Malick Diakhaté ak Henri Camara. Kenn ca ñoom di Pape Malick Diakhaté, ancien défenseur bu équipe nationale bu Sénégal, li mu gis ci défense Sénégal bi woon démb, nee na mooy défense bu wow kong, défense bu fort, puissant, boole ceekit rapide teg ci. Kii di Sadio Mané ak Ismaïla Sarr, li Henri Camara gis ci ñoom démb mooy dese nañoo dem ba jeex, waaye nag def nañu li leen war, ndax biti Sénégal yi seen tànk génn ci. Ñi ci génne gaynde yi démb, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy ñaari lionceaux yi, Pape Gueye ak Lamine Camara. Le Quotidien nañu Camara mine d'or la boobu ku ko gës gis ci mbégte. Démb football na lu rëy ci maxam bu njëkk ci Coupe d'Afrique, mu dugal ñaari bit yoo xam ne bu ca gën a naay sa morom nga ne bii la. Moo taxit bi max bi jeexee, moom Lamine Camara moom la waa CAF tànn ne ko yaa toj max bi. Lamine Camara la ñu def l'homme du max. Gambien yi lu leen dal démb rek, Walf Quotidien jàpp na ne Lamine Camara moo leen ko teg. Lamine moo làpp Gambie. Bés bi Le Jour nañu Lamine Camara mooy xale boobu lu ko xelam may ci terrain rek, aw fitam may na ko ko. Audace dans les jambes. Entraîneur gaynde yi di Aliou Cissé di ñu wax ci Vox Populi nañu suñ digg Gambie ab derby la woon boo xam ne mënuñu koo ñàkk, te nag des na ndax dañoo nekk ci groupe boo xam ne max yëpp ay derby lañu. Sénégal ak Gambie derby la woon, Sénégal ak Cameroun ak Sénégal ak Guinée yi war a ñëw, match yooyu Aliou Cissé nee na ay derby lañu. Derby bi woon démb ci diggante Sénégal ak Gambie, L'Observateur mi ngi ñuy nittali prisonniers yi ci kaso bu Mbuur nan la ñu ko dundee. Journal bi ne nañu ambiance ba tax na ñu bari ci ñoom fàtte woon nañu ne ñoo ngi ci kaso bi, fu ca mel ne ca chambre 15 ak chambre 17 bu cité bi ñu tuddee cité Malaw ca prison bu Mbuur. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak journal Les Échos mi ñu xamal ne candidat yi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu tëye leen ci parrainage bi, démb am na ci ñoom ñu dem ca kanamu Union européenne doon fa jébaane Macky Sall. La ñu fa doon kalaame ji mooy anam yi ñu doon saytoo parrainage yi, maanaam système vérification parrainage. Le mandat nañu collectif gémmu 41 ci ay candidat yu ñu recalé demoon nañu démb yëglu ji ci ambassadeur Union européenne. Fa la Aminata Touré ak Bougane Gueye Dany ñu àndaloon ne li ñu sàkk mooy ñu arrêté processus électoral bi. Tribune nañu collectif gi wax nañu démb ne am na lu jege 1 million électeur, 900 000 électeurs exactement, yoo xam ne bind nañu te seeni tur nekkul ci fichier électoral bi. Loolee la ñu bëgg waa Union européenne wax ci. Ñu wax ci cas bu Karim Wade. Cas bi mu di ñaari nationalité yi ñu koy waxal, Le Quotidien nee nañu mën nga jëm ca kanamu juróom-ñaari sages ya. Thierno Alassane Sall mi fi sulliwaatoon coow li fas na yéene yóbbu ab recours tey ji ci talaata ji ca Conseil constitutionnel. Ibrahima Bakhoum di formateur en journalisme di joxe xalaatam ci coowal double nationalité bu Karim Wade bi ñuy waxtaanee fan yëpp. Ci Source A fa la joxe xalaatam. Ibrahima Bakhoum nee na homme politique yi rek la ñuy dégg ñuy wax ci waxi double nationalité bu Karim Wade, te bari na ci ñoom ñuy wax ñoo xam ne ku ci sa jabar ëmb ba toll ci wasin, li ngay njëkk a def mooy daggal ko billet mu dem France wasine fa, te li nga ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy bëgg am ay doom yu juddoo ca France. Ibrahima Bakhoum ne Karim Wade mi ñuy jaaba jonge fan yi ak waxi double nationalité, bu ñu fàtte ne ñetti doom yi mu am, ñaari ci Ndakaaru gii fa la ñuy juddoo, te su ko neexoon France fa la ñuy juddoo. Ibrahima Bakhoum ne li may laaj moo di ñiy jaaba jonge Karim Wade ak di ko xaxaraka tàppasaka tendance ci coowal double nationalité bi, ñoom ñooñu ak Karim Wade, kan la ci Sénégal gën a ñor?
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, May Samba ak Dalay Diop ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñi gërëm bu baax Nafissatou Sylla nekkoon chef d'édition. Léegi léegi nañ ko baaxoo boobu léegi, journal de la CAN ak RFM ba nekk foofu la ca Côte d'Ivoire. Présentation kon ki Pape Malick Diaw lañ ci àndal léegi lay doon. Jaajëf jëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Xibaar yi jëm ci gaynde yi.
Xibaar yi jëm ci gaynde yi la ñu koy tàmbalee gannaaw ndam lu ñu am ci kaw Gambie 3 bal ci dara ci seen bëccëg bu njëkk boobee ci groupe C bile. Aliou Cissé ak ay ndawam ni ki mardi gi daañu war a am séance d'entraînement mu nar a doon séance de décrassage, maanaam séance gu oyof ci lendemain wu boobule victoire gannaaw tàngaay gu metti gi amoon ci boobule jongante. Séance googee ñu ngi ko jàpp ci terrain bi féete ci stade Charles Konan Banny bu 17h jotee ni ki mardi gile. Bu ñu desee ci boobule victoire sax, gaynde yi 3 bal ci dara ci kaw Gambie, yenn ci ay cadre yëkkati nañ ci kàddu lu ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Cheikhou Kouyaté, moom mi amal bile waxtaan ci micro Youssouf Bodian.
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla. Ñetti point yu am solo la et que xamoon na ne match boo xam ne du yomb, te boo xoolee équipe yu jël CAN bi depuis quelques années, saa bu ñëwee am na lu ñuy def, mais préparé nañ ko bu baax et que tey moom, macha Allah, équipe moom tey moom répondre nañ présent. Dañu xam ne carrément tey équipe yëpp ñoo ñu bëgg a gagné, donc bu ñu xamee loolu ñu liggéey si presse si et que match bi xamoon nañu carrément benn final la woon, donc pare nañ si benn final, amaa nañ beneen final vendredi. Tey aussi dinañ noppal ko bu baax, préparer match bii di ñëw vendredi, incha Allah.
Ci boobule ndam nag am koo xamee ni fës na ci loolu, moom mi amal kanam bu njëkk, matcham bu njëkk, doublé bu njëkk ak itam homme du match bu njëkk ci Coupe d'Afrique des Nations ci ay muy Lamine Camara, moom mi nga xamee ni daanaka marqué na ña teewee woon ci boobule stade. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Mu nekkoon matcham bu njëkk ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Lamine Camara nag la ñu doon xaar ci moom yépp joxe na ko ba sax wis ne dafa def ab doublé. Naataangoom ci sélection bi di Crépin Diatta di rafetlu ni Lamine Camara doxalee.
Je parle beaucoup avec lui.
Damay waxtaan lu bëri ak moom, di ko wax ni 2019 même situation laa nekkoon, waaye nag am na ay cadre yoo xamante ni ñoom ñoo ma doon jàppale. Ñenn ñi sax di ma wax ni faaw ma góorgóorlu def ay match yu baax comme moom ni mu ko defee. Wane na ni joueur bu mag la, xale la boo xamante ni nangoo naa déglu, ci tamit day def lépp ngir jàppale équipe bi. Moo tax it tey fayeeku na, moo tax ma koy félicité bu baax a baax ndax def na li war.
Le match qu'il faut.
Capitaine gaynde yi di Kalidou Koulibaly moom it lu ni mel la xamle, waaye itam ma ngay ñaaxa Lamine Camara mu bañ a naagu.
Kontaan naa trop pour moom ndax Lamine joueur bu am solo la pour ñun. Ndaw ñi dinañ jàppale trop ngir ñu dem ni mu gën a soree ci compétition bi. Seen xadaat ak nu ñuy yëngoo bu baax ci terrain bi wuute na lool ak anciens yi. Loolu moo tax sax tey ñu daal di débloquer match bi. Kontaan nañ trop pour moom. Léegi nag li ma koy soññ rek mooy mu bañ a beew ndax lii match bu njëkk bi kese la.
Faut qu'il garde les pieds sur terre. On n'est que sur le premier match.
Kay tàggat gaynde yi nag di Aliou Cissé yokk ci ne Lamine Camara la ñu doon xaar ci moom daf ko joxe ba mu mat sëkk, waaye nag il faut que ñu protéger ko. Aliou Cissé.
Lamine joueur bu baax la. Maa ngi imaginer rek ni fi mu toll nii seen titre yi ci journaux yi photo ngeen ci def, waaye nag joueur la boo xam ne ni faaw ñu jàppale ko mu gën a jëm kanam. Am na ay bés yu mel nii da ngay am ku ci mel ni Gana Gueye nekku fi, Pape Matar Sarr tamit amoon gaañu gaañu, moo tax it moom waxtoom jotoon nañu dugal ko. Dugal na but nag, dañ koy féliciter parce que am na taxawaay bu am solo. Waaye lu weesu loolu, yaakaar naa ni li ñuy wane ci match bi moo gën a am solo, maanaam agressivité bi, waaye tamit course yi mu doon def ak volume de jeu bi mu am ci match bi.
Moom jeune joueur bi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 20, mënees na noo njort ni naagoogul benn yoon ne même liñ ko tabbee sax homme du match. Ba mu ñëwee ci conférence de presse, moom Lamine Camara bëggul woon a dégg ni fi mu nekk nii titulaire la ba faw ci équipe nationale A bile.
Gannaaw match beeg joueurs yi, wax itam ci supporters yi nga xamee ne ñoo féete woon file ci Yamoussoukro, maanaam sénégalais yi, ñoom ñi nga xamee ne nag teewee woon nañ ci stade Charles Konan Banny ngir dimbali gaynde yi ci wàllum supporter. Youssouf Bodian jot na waxtaan ak ñoom ci nu ñu dundee bi leen ndam.
Maa ngi tudd Babacar Diong. Bëgg rek, kontaan rek, parce que tey soo xoolee équipe bi dans l'ensemble, gis nañ ni gars yi football nañ li ñu war a football. Mais am na peut-être quelques individualités yoo xamante ni ñoom gis nañ tamit def nañ grand match. Ku si mel ni Crépin Diatta, gis naa ni def na grand match. Ku si mel ni aussi Sadio Mané, gis naa ni def na grand match. Peut-être xam naa ne ñenn ñi ñu doon xaar à ce que mu marqué but, marqué but, mais aussi def na ay passes décisives, te loolu lañ doon xaar si moom mu def résultat. Donc dans l'ensemble, je trouve que c'est bon. Ñu continuer sur ce rythme là, fexe nu yeneen match yi ñu maintenir ko, am ay victoire, essayer de remporter la coupe.
Moi, c'est Pauline, ma nekk doomu Sénégal. Kontaan nañu bu baax et tout, même si su fekkee ne match de poule kese la, là on est rassuré en quelque sorte, parce que te Lions yi wan nañu carrément qu'ils en veulent quoi. Am na, enfin am nañ xarañ bi et tout, qu'ils ont la volonté de franchement nous faire encore plaisir en étant encore un autre un champion en titre, en fait de conserver le champion en titre et tout. Il y a eu quelques joueurs franchement comme les Liman et autres. Franchement, aujourd'hui on était trop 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 contente. Sénégal rek quoi.
Man Sirifo Sané laa tudd, jóge ba Kolda. Nu ma ko gisee, sincèrement dire, c'est bien pour un premier match. Te Sénégal moo yor ndam li, moo yor coupe bi. Kon bu ñëwee mu door Gambie 3-0, c'est bien, baax na, c'est un bon départ. Sénégal Gambie, nous sommes des voisins, c'est bien quoi. Football nañ match bi si jàmm ak salaam. Man loolu moo ma gën a neex.
Mu doonoon supporter sénégalais yi féete fii ci Côte d'Ivoire ak Youssouf Bodian.
Gëstu bés bi.
Reportage du jour: gannaaw supporter ya féete ca Côte d'Ivoire, wax itam ñi féete fi nga xamee ni ñoo di ci Sénégal, rawatina ca Kaolack, ñu ànd ceeg suñu correspondante Fatou Mbow.
Mënuñu nëbb benn yoon seenu mbégte gannaaw ba gaynde yu Sénégal amale victoire ci kaw Gambie. Jigéen, góor ak tu tànki sax daal di jubilé ci mbeddu Ndangaan. Ku nekk di xamle Sa commentaire.
Buñ ko continuer nii moom, am naa yaakaar ne mun nañ sori. Vraiment, match bi neex na trop.
Nit ñi xaaroon moom la def mooy lan? Ñëwoon na première match sam, gagné na. Kon donc joueurs yi ñu ngi leen di féliciter, di leen wax que ni match yëpp dañ ko war a mën a gagné.
Lions yi tey amuñ dara lu ñu leen di reproché. Wax dëgg fa Yàlla, def nañu bon match d'après lu ñu jotagum gis.
Waaye dañoo war a amal lii di prudence ci yeneen match yi ñu dëgmal ngir mën a nekk P ci poule C.
Li ñuy gën a wax mooy ñu gën a prudent devant les buts, nañu gën a réaliste. Waaw, parce que am na yoo xamante ne su fekkente ne am nga ko di ko caaxaane rek, équipe bu ngay am su ko amee moom mun na la coûter cher.
Dajaloo ci écran bu mag bi ba ñuy amal lii di match bi, yenn ci askan wi nag di rafetlu installation fan zone ci bile quartier, tax ba ñuy sàkku ci yeneen autorités yi ñu daal di amal mbir mu nu mel ngir mën a jàppale ndaw yi ñu daal di.